Yaa ngoone. Yéenekaay ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy doore ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Moom Idrissa Seck, boobaak léegi itam tekk tekkaaral boo xamante ni am na ko ci langue politique bi, kenn gisu ko, kenn déggul itam li nga xam ne moom moo di ay kàddoom. Te xam nga ne li des ci élection présidentielle yi ak Fati daanaka bari na. Décryptage lu ko rek daal di dippee, mi ngi ci yéenekaay wi lay di L'Observateur. L'Observateur itam ak itam interview bu mu séq ak David Célestin Faye, moom mooy secrétaire général bu Syndicat autonome de l'enseignement supérieur, SAES. Luppul benn yoon jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi, moom maître, moom boog professeur Moussa Baldé mi nga xam ne itam yëkkati na ay kaddu ci week-end wi nga xam ne moom la ñu génn. Enquête, le trésor caché des sélections des collectionneurs de voitures vintage, lu ni mel ba tey mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam la xew ca Kasak, ca Ross Béthio, benn boutiquier boo xamante ni moom moo rek daal di filmer la mu doon def ak benn marié. Vidéo itam daal di tas ci li nga xam ne moom moo di lycée bi. Lu ni mel mënees nañ koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak meeting bu am solo wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ca Paris. Moom Amadou Ba daanaka tert nañ ko foofee bu baax a baax ginnaaw L'Observateur.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax lu ñeel déplacement avec une forte délégation à Paris. Maa ngi koy wax sànq, une virée à risque. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Enquête, soxna Faty.
Le Quotidien ak Maître Moussa Diop ak jamaa yi.
Ak jamaa yi, li mu wax rek ne dañu koy exploiter fii ci réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Cissé, ancien directeur des mines, la mu xamle moom moo di amul benn exploitation bu jamaa fii ci réew bu Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye itam am na yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Maître Moussa Diop. La mu xamle moo di nag bu fekkee da nga bëgg nekk njiit, am na yenn ci ay kaddu yoo xamante ni waroo ko yëkkati te leeru la benn yoon. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi.
Le Soleil xëyee ak dine ji.
Lañ doon daloo fa nga xam ne itam moom moo di ca Popenguine, mu ñeel sanctuaire bi. Jàppal na itam mbooloo mu takku teewoon nañ foofee, am ak mbégte ci li nga xam ne moom la ñu daloo. Moom monseigneur Benjamin Ndiaye, archevêque bu Ndakaaru, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni itam daal dina ko yëkkati, mu doon ay kaddu mbégte.
Libération moom fan la fël?
Ay Libération fa mu fël itam bokk na ci mbirum li nga xam ne moom moo di Crédit Mutuel du Sénégal. Yenn ci loo xamante ni itam gis nañu ko ca boobule enquête, mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération ak itam la nga xam ne moom moo xewoon ca Paris, kaddu yi nga xam ne moom maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati, candidat bu coalition And Gor yi jot na. Moom itam lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération, soxna Faty.
La Tribune ak Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany feelu ki nga xam ne moom mooy di maître Moussa Diop ci li nga xam ne moom la yëkkati ci ay kaddu fii ci réew bu Sénégal. Bougane amoon na dëgg ci jamono yi nga xam ne nag mi ngi artu loolee. Lu ni mel la li nga xam ne moom moo di Tribune daal na koy tënk ci ñetti poñ. Daañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc bi.
Walf Quotidien.
Présidentielle atum 2024, moom Anta Babacar Ngom bi nga xam ne itam moom mooy avocat ñi nga xam ne ñoom ñoo di artisan yi, dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom la bëgg amal fii ci réew bu Sénégal bu fekkee itam toog na ca chaise ba ca palais. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo xaatim lu ni mel.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, toll ci 168 ci ay professeur, ñoom ñooy rek daal di ñaawlu tëj ràpp yi nga xam ne moom la ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Naka noonu itam ñu ngi sàkku ñu daal di koy ubbi. Fraude fiscale ak itam détournement bu deniers publics, lu DGID di topp ñeenti entreprise ci lu tolloog wala boog lu ëpp 5 milliards ci suñu ay koppar. Page 3 moom moo rek daal di fësal lu ni mel, Fati.
Boobee Bés bi Le Jour.
Révélation bu maître Moussa Diop ci lu soxal exploitation d'une mine de diamant. Lu ni mel itam explosif la ko rek daal di dippee. Kaddu yooyu nga xam ne nag moom la jot a yëkkati.
Las moom ak Amadou Ba.
La ak itam la nga xam ne moom la ñu amaloon ca France ak itam mbooloo mu takku nga xam ne moom la ñu fa gis ca diwaan bu France. Li lépp mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di Laas. Laas itam dikkaat na ak jafe-jafe ci wàllu ndox wa nga xam ne moom moo am ca Pekes. Ñoom itam mer ba futu la ñu def jëmale ci Aquatech, Fati.
Aywa, Vox Pop moom Aly Ngouille ak maître Moussa Diop.
Week-end de galgal rek daal di dippee lu ni mel, week-end de galgal politique, ndax itam ñoom ñaar ñi le ku ne wax na jox sa morom ci li nga xam ne itam moom moo di exploitation bu mine yi. Candidat à la présidentielle, les 500, maanaam 500 francs CFA bu candidat wile di Alpha Thiam. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Laas, soxna Fati.
Alpha Thiam, aywa, ñu dem ci Source A.
Source A, Alpha Thiam dikkoon na bi Mamadou Ibra Kane chef de file.
Moo tax
Moo tax la tu avais raison finalement. Ñu ñëm ci Source A.
Gisoon na ak Alpha.
Gisoon na bu baax.
Ayo, Mamadou Ibra Kane, chef de file bu Demain c'est maintenant, ak itam Amadou Ba, ñoom ñaar ñooñu nag ñoo bokkoon ca hôtel wa ñu nekkoon ca fa nga xam ne moom moo di ca France. Ndax dafa yemoo wala bokk ñoom ñoo nas lu ni mel, lu mu ci mënti doon. Source A daal na ci samp ab laaj Fati. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci jugement bu contentieux lié aux fiches de parrainage bu Sonko 2024 au tribunal d'instance hors classe de Dakar. Ni ki ëllëg incha Allah yemook mardi la ñuy xaar lu ni mel. L'audience de tous les risques la rek daal di dippee lu ni mel, Fati.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record.
Record itam ak itam doomu réew yu Sénégal yi lée, duel Sadio Mané Habib Diallo pour le carré, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Al Shabab ak itam Al Nasr, ni ki tey la ñuy xaar bu 18h jotee. Waaye jàppal ne ci Ligue 1 moom nag nekkatul coach bu GFC, Mbaye Badji daal nañ koy dàq. Ki def lu ni mel nag di ki nga xam ne moom moo di Lat Diop. Ci page 10 itam gis nañu ci ki nga xam ne moom moo di Gorgui Sy Dieng mi nga xam ne ci la jamono daal nay fësal aw retraite tam. Ci la jamono yi itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di staff bu Spurs. Fati, page 10 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo daal di xaatim lu ni mel.
Stade ba tey ak sunu gaynde.
Stade ba tey ak Lamine Camara, Amara Diouf sur les traces de Pape Matar. Ñoom nag ñu ngi ci tànk ki nga xam ne moom moo di Pape Matar, Fati.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Combat contre Balla Gaye 2, Baye Ndiaye rejette les 150 millions de Siteu. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di sunu lamb, pàcc wu njëkk wi soxal li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéene kaay yi xëy fësal. Lan lañ fas yéene waxtaanee?
Xanaa jamaa yi.
Ayca.
Ci week-end bi. Foo seenee maître Moussa Diop ak Aly Ngouille Ndiaye mën nga taxaw.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Sax ku ne galgal galgal politique.